Yàggal naa koo raxas, sama maam di ci def bisaab ak buy, may dem ca mécanicien yi di jaay. Yore naa sama palaat dugg mooy pàkku làmbaay, dafa am fu ñuy jaayee foofu banaana ci frigo yi foofu ci biir. Yàgg naa dafa dem di jënd banaana, di dugg ci oto yi, di taxaw buntu Pikine, di yéeg ci kaw oto yi di fa jaay banaana. Ya ku yàgg liggéey laa man, ku yàgg liggéey laa. Jaay na, ma wax leen rek sama parcours, kenn xam ko. Jaay naa banaana, jaay naa mboq, jaay naa lu ne. Jaay naa banaana du oto yi di taxaw buntu Pikine, dama daan yenu sama palaat dugg ci biir oto yi di ko jaay. Kuy ya du ma yaa fës de, xëy na kay siw kay moo du jaami borom. Bu démb doon tey du ma siw. Sadio Gajaga mën may dégg faa bul dem faa woto wat faa déet, ma ne ko damay dem, damay sëy. Boobu kenn mënut a wax lu may dégg. Sama maam xuloog man wax lu ko neex, ma ne ko damay sëy, mënoo maa tere sëy. Boo may muur nga muur ma, boo ma muur nga bàyyi. Boobu sama maam bëgg na ma xeetu bëgg goo xam te ne lu ma bëgg dama koy bëgg rek. Sama yaay bu ndaw ami saw ñoo ma muur. Dëgër bopp daa yàgg ci man, su ma xësee ba màtt dara day am. Ñu ñëwee suba la Tabaski, sama yaay ñëw, sama maam ñëw muur ma, ñu may jël si ñëw di ma jël si. Sama maam ne santuma leen dara lu ngeen téye ma sama sët bi, xam naa ne fu mu dem dina sëy. Sama maam wax wax ju rafet, ñu daal di dem. Bu ñëwee suba la Tabaski, ma sëyi, dugg sama néeg, xëy rek génn di togg. Laay am na yu bari ma mënut a wax. Lu dem tuuti, sama jëkkër di mu mënoon mënatu ko, liggéeyatul. Am na yoo xam ne kenn du ko wax ci TikTok. Man wallaay, nit dangay suur sa njaboot te di day des. Waaye man samay doom utalu ma leen xas, utalu ma leen woy gu ñaaw ci sëy. Barki démb rek li caba doon kafe ci TikTok bi, benn papam bu doon kilifa gu mag, ñëpp xam sama diggante ak moom, daf ma vocal dama caba lu mu wax dama cee ànd ak moom ñëwaatal. Ma ne ko xel xalaat ko déewute ko mu ko gën a sama tànk dafa duggaat Yoof. Mas ngeen a gis jeeg buy takkal boppam wujju? Ma leen di laaj ndax mas ngeen a gis jeeg buy takkal boppam wujju? Mas ngeen ko gis? Maa ngi toog, maa ngi toog. Jeeg bi takk boppam wujju, man Njaay numéro 10 TikTok laa koy waxee, maa ngi toog. Ba ma sëy jee problème di am di amaat, dóor nañ ma fa dóor yu metti 2 heures du matin, satoon nañ ma fa, dóor ma fa dóor yu metti 2 heures du matin. Samay mbokk ñoom jaari aadama, ñoom maam Ulay, ñoom Dikko, ñoom Kajaa jóge fii ñëw ba Pikine, ñoom Lamine Kan satoo ma dóor ma dóor yu metti laa la wax nii. Man mii ci sëy dóor nañ ma fa dóor yu metti, génn ma kër 3 heures du matin. Ma woo samay xarit, ma woo samay mbokk, ñu ñëw, ñu nar a coow. Ma ne bu ma kenn indi problème, bu ma kenn may riir, ku ma mën a dimbali ma génn ci kër gi xayru. Ma génnaat foofu ñëwaat Wakaam. Yee allahu akbar, billahi am na loo xam ne kenn du ko wax ci TikTok. Ma ñëwaat Wakaam, bi may génn ku góor ki di ma topp, yaa ji na ko boo ko toppee tey jii moom wala man ma dog yow àdduna ak àllaaxira, mu wàññeeku waat. Ma nekk Wakaam un mois et quelque, mu dawaat ñëwaat ci man. Déggoo ma de, ñu toogaat Wakaam ba Yàlla def may jàppale di jàppale di jàppale ba muy liggéey, embauché ko, di am ay plan di ko defar, xaalis bi dugg, ma ànd ak moom ba ñàgg na ko jëndal kër, épaulé ko ci lépp, dooleel ko ci lépp. Bu daan fayeeku CBAO la nekk, bu jotee message daf may woo téléphone ne ma jot naa message CBAO. Maa yor xaalis bi, maa génnee xaalis yaayam te maa ko dooleel. Damay fekk fu dara nekkul ma rey dara def sama bakkan ba mu doon dara. Moo tax ma mënutuma sëy ndax wóolatuma benn góor si àdduna, sama àdduna.
13 ans de mariage laa def ak moom. Maa tax mu dégg papa, maa ko jural taaw. Magam gaañu, mooy ki ñu tudde sama doom. Dee bu gaaw, dee bu gaaw, gaañu. Ñuy ko jooy kooku pare guñu rek, rakkam encore gaañu. Dee yu tegloo metti. Yaay amul kum nekkal. Di jaayam woo ko pour man ma dellu ci kër ga, ndax loolu rek kay solution boobu. Ñu ngi dëkk Baris. Ma ne ko man loo bëgg laa bëgg pour ñu dellu foofu. Mu naa ma ne ko amul benn problème, nañ dellu. Te ba tëddee laaj muy bëgg. Mu ne ma waa baax na. Yàllaa xam bi mu demee lu ko yaayam wax, lu yendu ci moom rek fanaan ci man noonu, lu yendu ci moom rek. Xaar ma bloqué kii ba pare, fanaan ci man. Mais ba fi may wax ak yéen, ku dee ak bàmmeelam, waxuma lu ko yaayam wax, mais dafa ne ma wax dellu ca kër ga, ñu teg ko ci suuf. Waxu dellu ci kër ga, ñu teg ko ci suuf. Mu ne ko waa baax na. Yàlla def ñu jël ko Telium, moom liggéey Telium. Telium am marché bu mag bu nekk fële, ay waay Bambilor, cité Akex, cité Akex, cité Apis, Apis def naa cité boobu noonu dañu war ko tabax ay kër. Telium di ko jaayaat. Muy liggéey foofu, ñu jox ko oto et tout. Apis waaw, moom moo nekkoon di foofu. Donc nag macha Allah, Yàlla ubbi ko, wax dëgg Yàlla, macha Allah, muy sant Yàlla nag. Cité Apis waaw, moom moo ko tabax, moom moo ko tabax commencement ba fin moom la. Mooy kër rouge yi, parce que dama fa daan dem, commencement ba fin moom la, lépp moo ko tabax. Léegi am benn xale bu jigéen bu dëkk Medina ñëwoon ci moom stage, muy anniversaire. Man dama bëgg nit te bëgg togg, merci beaucoup. Muy anniversaire, ma woo ay xaritam yëpp ñu may liggéeyandoor. Jour samedi la tombeeloon, dama ko fàtte mukk. Dañuy teel a wàcc samedi bi. Ma ne ko ñoom ñëpp nañu ñëw ñu añ sa kër ga. Ñoom ñu daal di ñëw di añ sa kër ga. Xale bu jigéen bi àndaale ci ak yeneen ñaari xale yu jigéen. Xale bu jigéen bi dafa muur, ñëw indi cadeau et tout, comprendre nga rek, ñu añ, ataaya, boisson bi, lekkay kafoore, ambiance ba ngoon ñu ñibbi. Ma daal di repérer xale bu jigéen bi. Dëggule ma bu baax, boo leen ko déggaatee maa leen ko wax fii TikTok laa koy waxe. Ma daal di repérer xale bu jigéen bi. Moom nag xale bu góor bi, man leeroon na ma ne rek dina am ku dem, du góor ñaari jabar. Moom ku dee ak bàmmeelam, du góor ñaari jabar, du nitu problème, du nitu coow, amul problème mu àdduna, ku dee ak bàmmeelam. Xanaa nag doomu yaay la, Yàlla dëgg rek la bëgg. Ma repéré xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi ñu ñibbee ci guddi gi noonu, ñu wungi ne ba pare defar kër gi et tout, ñuy waxtaan rek. Ma ne ko gis nga diw? Mu ne ma waaw, sama stagiaire. Ma ne ko kii baax na de. Mu ne yow mënoo bàyyi ni nga mel, koo gis rek ni kii baax na. Ma ne ko kii moo def maa neex. Ma jël numéro xale bu jigéen bi, woo xale bu jigéen bi, déglu ma bu baax, woo xale bu jigéen bi, ñëw moom ba pare ne ko man la diw. Mu ne ma ah madame diw. Ma ne ko ci loolu? Mu ne ma ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko waaw, maa ngi ci jàmm. Ma ne ko man dama la soxla woon. Mu ne ma ah. Ma ne ko waaw. Ma ne ko si yaa nekk? Mu ne ma waaw. Ma ne ko man dama laa yéene sama jëkkër, barke Seydina Muhammad.
Mu ne ma lan? Ma ne ko man dama laa yéene sama jëkkër, damaa bëgg nga ñëw ma doon sa mag, nga nekk sama mag. Mu ne ma ii, ma dem diw yaay yaay kay déglu kii lu muy wax. Yow mbaa danga foog ne ma sikka dara sa jëkkër? Ma sa jëkkër sikkuñu dara de, sama patron la nii nii nii. Ma ne ko hé, mu ne ma naa, ma ne ko gënoo maa xam sama jëkkër, am nañ 10 ans presque, ci lu ne ci moom maa ko ci def, xam naa mooy kan, man maa la yéene. Xale bu jigéen bi daal di tiit, coupé téléphone bi, woo ko. Mu ne ko loo wax ni Fandiaye moo def loolu? Boobu mu ngi woon ci salle bi nekk ci ordinateur bi, ñu fekk ma ci néeg bi. Yow loo def? Ma ne ko may ma jàmm, kii laa lay takkal. Mu ne ma kii lu ma koy doyee nii dinaa ma ne ko danga koy takk. Ma ne ko même bu dul dara nga yërëm ma, wala boo ma yërëm nga yërëm sa yaay, moom kese ci kër te man leer na maa sa yaay mëntuñoo dëkk. Daal di tax nga waxoon damay dem, dañuy dellu foofu bi sa ñaari sëri gaañoo nga dellu nga ne ma nañ ko tegaat ci suuf. Am na lu mu la wax mooy dëkk bi mënutul mun a maa. Ma ne ko waaye tey jii mun a maa. Ma ne ko sa ngor may la sa yaay kese si seen kër. Mu ne ma léegi nag, ma ne ko jëlal kii. Mu ne ma kii dama ko xam, kii di sama stagiaire nii ak nii ak nii nii. Ma ne ko nit jigéen boo ko dugalee doo ko xam. Ma ne ko man diw du ma dugal ci lu bon. Mu ne ma est-ce que ça va? Ma ne ko maay wax ak yow. Ma topp di ko convaincre, di ko convaincre, di ko convaincre ba mu nangu. Mu nangu. Ma ne ko wool xale bu jigéen bi, nga ne ko te dangay ñëw, dangay dem seen kër Medina. Mu woo xale bu jigéen bi, wax ko xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi ne ko waa jour ba muy dem, xam nga Sandaga, xam ngeen bitiku Nova, xam ngeen bitiku Nova bi nekk côté bitiku Nova bi nekk ci pharmacie Dugon bi. Xam ngeen Sandaga, bitiku Nova bi nekk ci pharmacie Dugon bi. Lépp lu ma lay wax ndëkk TikTok laay wax, dama indi firnde. Fa laa dem jëndalaat ko ay caleçon. Man sama jëkkër mosul jënd boppam yére. Sëy naag moom ba tàqali koog moom, mosul xam yére lu muy jar, mosul xam caleçon lu muy jar, mosul xam silenement lu muy jar, ba saag yi nga xamante ni ci lay def ordinateur am sax mosul xam lu muy jar. Man lépp maay jënd, maay indi. TikTok laay waxee. Ma dem fa jëndal ko bes tàkk ak dàll ak yëpp indi na ko solal lii. Sa jëkkër di doxaan di wuti jabar. Ma parfum ko, mu dem. Mu demee ba yegg si bunt bi, ma je suis arrivé. Ma ne ko ok. Mu dugg waxtaan ak xale bu jigéen bi. Xale bu jigéen bi nangu, papam nangu, yaayam nangu, fameem nangu. Mu ñëwaat, mu ne ma diw de nangu nee ma nii ak nii ak nii ak nii. Ma ne ko léegi dama nga wax ak sa yaay. Man xam naa ne man c'était moi qui dérangeais, mais keneen ku dugg yaayam day nangu. Man maa nekkoon problème yaayam. Mu dem wax ak yaayam. Yaayam ne ko d'accord na, waaye fexe na yaayam ne ko na fexe ba man bu ma ko yëg. Te yaayam xamu ne man maa dox sëy bi. TikTok laay waxee. Yaayam ne ko na fexe ba man bu ma ko yëg, te yaayam xam ne maa dox sëy bi. Moom it waxul yaayam man maa dox sëy bi. Mu ne pat, mu ñibbisi, mu ne ma yaayam nangu na. Ma ne ko léegi loo koy may may ko njëkk? Mu ne ma temps. Ma ne ko yaa tuuti bët. Yow danga foog ni ma mel dara jigéen ñëpp mel. Yaa ngi liggéey léegi, Yàlla teral na la. Ngay takk xale bu ndaw, doo xool loo ko génne lu gën a duun nga may ko ko li nga koy may. Nu ma premier njëkk bi yàq moom. Ma ne ko d'accord, boo ma ko moo joxulee sax maa ko moom, par force dama koy jël. Bi may takk sama bopp wujju boobu, sama doom bi ma mujjee am ak moom aji mu ngi nàmp. Déggoo ma de. May waxaa xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi di waxaa man, ñuy coordonné man moom xale bu jigéen bi. Léegi yaayam woo rakkam, koo koy complice am léppam, mu woo ko ne ko Matar de, astafurlah, maa ngi tudd turam, diw de day takk jabar. Fekk moom wàcc na benn jour ànd ak xale bu jigéen bi, yóbbu ko kër yaayam, présenté ko yaayam, ba yaayam approuvé ba d'accord. Yaayam woo rakkam, xamal ko ne diw day takk ñaareel. Waaye nag nee naa ko bu ko Fanjaay yëg, ndax kuy takk ñaareel sa aaw du ko yëg, dangay takk ba pare doo ko ko wax. Rakk ji, rakku meer bi ne ko Matar waxu la, diw waxu la ne Fanjaay moo dox sëy bi, diw waxu la Fanjaay moo dox sëy bi, lépp Fanjaay la. Mais ba dar gémmiñam woowaa doom ji da ko tax nga may nëbbatu te waxoo ma yow sa jabar ji nga topp sa jabar ji daal lu mu wax rek loolu la.
Yow ndekete yow sa jabar jaal moo la takkuloo jabar nii patati patata. Coow li na kur. Ma boole patak organisé boobu, baat baat yi dem na. Di jaay yaa ngi dem pour waxtaani. Sëy bi war nañ koo takk, deltu ginnaaw muntu la am. Te mère bi approuvé woon na ba pare. Ñu jour bi ñu takkee sëy bi, le 18 février su ma juumulee, xaw ma 18 janvier, diggante 18 février wala 18 janvier, fàtte naa daal. Bi ñu takkee sëy bi, man mi ñu mayoon premier njëkk, ñu rocc ma, rocc sama premier njëkk. Yaa ji ne ko dangaa bari doomu bàyyi, Fanjaay mënta doon premier njëkk. Naa bi ñu ne suba la takk gi, bi ñu ne suba la takk gi, mañ rocc deuxième njëkk ji. Da ko yaay ji woo ma téléphone ne ma def nga erreur bu mag te billaay duñ ko regretté. Ma ne ko lu tax? Sama goro la mais sama xarit la. Mu ne ma fi ma teg sama doom laa la teg, ndax yow dangaa bëgg, parce que man je suis joyal, man maanaam man damay kaf, damay foo, damay ambiance, man xaw ma problème. Mu ne ko tey le 18 février, non wax nga dëgg di su tey le 19, soit le 18 février ou le 18 janvier, ñaar yooyu moom benn la ci, xamatuma ban la. Mu ne li may wax sama doom laa lay wax, li ma yéene sama doom laa lay yéene. Benn jigéen du takk sa bopp wujju. Mu ne nga woon a bàyyi sa jëkkër dem xool ba gis, bu gisee ba bëgg a takk na takkal boppam, mais def nga erreur. May nganda ngandal boobu ci man jàpp naa ne maa rey golo gi, ci man maa jàpp naa ne man li ma def mooy yoon. Ndekete boobu maa ngi gasa sama mbokk bàmmeel te xaw ma ko. Toppate leen live bi mu ngi bëgge boobu. Ndekete maa ngi gasa sama bopp bàmmeel te xaw ma ko. Ma naan kan pourtant dara newu ci tata ndi wax wax ko turam. Mu ne ma juum nga. Mu ne nga woon a bàyyi mu xoolal boppam ba gisal boppam takkal boppam, waaye benn jigéen warut a takkal boppam wujju, def nga erreur. May nganda ngandalu ñu bi ñu nee suba la takk gi ci guddi, maanaam kan yow jox ma li nga ma war a jox, maa ngi nii dama war a waajal sama bopp parce que man maa war a toggi laax yi ak yooyu. Moom ku góor gi ba tey mère yaay ji woowu ma de ne ma njëkke gi nangu nañ ko ci yow de. Bi ñu nee suba la takk gi la ma ku góor gi boobu maa ngi seeg moom, moo ne ma carrément yow xam nga sama diggante ak yow, kàddu gii dinaa dund ba dee duma ko fàtte. Mu ne ma yow xam nga sama diggante ak yow, ma ne ko dëgg la. Mu ne ma yow rez-de-chaussée nga. Mu ne ma étage est-ce que mës na mën na am, mën nga am étage te amoo rez-de-chaussée? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yow yaay rez-de-chaussée, étage bi ñëw day tegu sa kaw, yow doo ko ñuy déjji, doo ko ñuy wax ma wax yoo xamante ne dinaa dund ba dee duma ko fàtte. Mu ne ma xam nga ne yow yaay man maa yow sëy bi yaa ma ci dugal. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma coowal premier njëkk daa am coow ba sama yaay jël ko jox ko sama doomu baay beneen bi. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma, ma ne ko loolu amul benn problème, loolu du dara. Ne ma wax la wax, mu ne maay fondement, waaye maay fondement bu gaaw a rës kay. Mu daa ma d'accord, man ab man si man amul problème parce que boobu maag sama jëkkër nii c'était inséparable, te looy wax ak moom na doon jàmm, loo ko wax day ñoo nettali ma ko, fu muy dem dama koy xam, mbaa mu ne day ànd ak man. 13 ans de mariage, ay complice lañ woon, lépp lañ, muy góor gu baax la, muy góor gu baax, góor gu mësul dóor jigéen, góor gu dul wax lu ñaaw jigéen, góor gu dul saaga, góor goo xamante ne lu mu am njabootam ko moom. Ah yàlla dëgg la bëgg de, parce que moom lu tax ma waxal ko lu ma xamul. Ma ne ko baax na. Suuru takk bi mu yeewoo sama kër ba ay 2 heures mu dem seen kër, mu dem seen kër muy jour takk bi. Ñu takk pare muy yónnee ay xaritam, ñu takk pare mu ne dem leen xoolal ma Fanjaay, parce que boobu nit ñi mënuñu woon comparer moom mën naa takk beneen jabar parce que ni ma meloon ak moom. Bi ñu takkee ba pare ay xaritam ñëw di ko ndokkeel, Maodo Malick Guèye, Pape Sembène, mu ne leen daw leen ngeen xoolal ma Fanjaay, TikTok laay waxe, xoolal leen ma Fanjaay, parce que boobu ñoom jàppal nañ ne man dinaa def yenn yi. Ñoom it daal di ñëw fekk ma sama saal, waxuma ko sama mbokk, waxuma ko sama xarit, waxuma ko sama am di jàmm, parce que man bi may sëy aw ma xarit, man sama jëkkër rek sama xarit.
Sama jëkkër moo nekkoon sama complice, moo nekkoon sama lépp. Moo tax bi tas bi amee mu metti woon ci man, parce que man xaw moon kenn ku dul moom. Tey nag mën naa toog di ko nettaliwaat. Moo tax je suis dégoûtée ci góor. Góor mënutuma impressionné sama àdduna. Mu daal di ne xaritam nañ daw ñëw xool ma. Xaritam yi ñëw fekk ma, ma toog sama saal ak sama ñaari doom yi ndaw, parce que damaa nef sama ñaari doom yi, Wëli ak Aji, dama leen nef. Wëli ak Aji magantewuñu un an bu mat. Sama ñaari doom yi mujj magantewuñu un an bu mat, dama leen a nef nef bu metti. Ma sama ñaari doom yi toog, ma jël sama beneen doom ma koy nàmpal. Xaritam yi ñëw, sama mbokk nekku fa, waxuma ko sama benn mbokk. Ñu daal di ñëw naan waa yow yaa toog di seetaan si télé sa jëkkër bu yambar bi topp ñu dem leen xoolal ma fàññe. Man leen bàyyi sama jëkkër. Mu woote xool ma ne ma ça va? Man ko ça va très bien, yow lan la? Mu ne maa ngi fay ñëw léegi nii ci kanam. Man ko ñu takkal tey jabar nga yaa ngi fay ñëw? Mu ne ma waa maa ngi fay ñëw, parce que jabar ji si jour bi foo doon sëy sëy. Bu ñu ko takkalee avant jabar di sëy si, jóge waat na kër yaayam daw ñëwaat, taal otoom daw ñëwaat seet ma ne ma li yëpp yaa ma ci dugal nit naa bu fekkee da ngay kii. Ma ne ko yow lan la? Mu ne ma yow affaire bi. Ma ne ko affaire bi def ma dara. Si si boobu affaire bi def ma dara, xam nga fa la ma affaire bi defee dara. Mu toog waxtaan ak mu di ma ne ko da ngay dem, mu daal di dellu. Mais bi guddi jotee ba ma tëdd, ah alors là nag ci laa posé question, ma ne qu'est-ce que j'ai fait là? Ma ne qu'est-ce que j'ai fait? Alors là nag ma imagine, imagination yu garaaw, imagine jëkkër joro nekkal guddeeg bëccëg suba ngoon plus de 10 ans, plus de 12 ans ngeen nekk ko, mu leer na tey mu ngi beneen néeg ci beneen ak beneen jigéen. Alors là nag j'ai dit qu'est-ce que j'ai fait? Guddi googu mel ni téeméeri guddi ci man, mënumaa nelaw, ma jóg toog may baagante ci appartement bi. Boobu studio lañ yoroon Maris, may baagante ci studio bi naan qu'est-ce que j'ai fait? Ay man lu ma daal lu ma def lu ne ma koy xalaat. Yow kii taalibe Serigne Saliou, bàyyi li ngay def, bul yàq sama live bi, li ngay dugal ni baaxul, tapatale live bi. Ma muñ loo ko Yàlla. Ñu xëy muy céetal bi, demuma. Mu xëy suba teel ñëw kër ga ne ma yow lan la, nelaw nga? Man ko nelaw naa kay. Ma def semblant comme si rien n'était. Merci beaucoup, nelaw naa. Yow lan la? Mu ne ma c'est sûr ça va. Xoolal mu laal sama bopp bi lii taf ma ne ma yow maag yow piquet pelle, même bu fekkee takk naa beneen jabar sama kër yaa ngay nekk, mais saa yu ma xëyee dama ñëw xool noo fanaanoo, su ma wàccee dama fiy jaar. Ma ne ko lislaam sant la loolu. Commencement bi nag daana ko def vraiment, commencement bi daana ko def. Léegi noonu jour céetal bi ba ci ngoon mu daal di ñëw kër ga, mu ne moom amul yére, daa war a dem lune de miel. Ma ne ko may naa la un mois, man TikTok laay waxee. Ma ne ko may naa la un mois, mu ne ma nga ne si moom damay kaf wala dama mer. Ma ko ne may naa la un mois, ma ne ko may naa la un mois nga saytu, parce que boobu defal na ma lépp vraiment. Bàyyi na ndeyam ndax man benn doom bu góor la ñëw topp ma. Ndeyam nee na ko déet, mu ne waaw, siggil na ma, suturaal na ma, teg na ma place. Man moo tax xaw ma luy jënd détail. Yàlla dëgg la bëgg nit ki danga koy waxal. Xaw ma luy jënd détail. Bu weer di deewee lépp en gros lañ koy jënd, muy ceeb di yàpp di diwlin, même eau de javel en gros la ñuy jënd. Mu teg ma ci bonne condition nag, utal ma jànq teg ci ne ma ndëg bi dara doonu dara la, dañoo galérandoo. Toog nañ fii, toog nañ fii, amuñu lu ñu añee, amuñu lu ñu reeree, amuñu lu ñu ndékkee. Samay wet amul soow, ma jëroon lu fukki dërëm, ma dem jënd meewu takk yu juróom yii. Samay ween boobu amul soow, mënumaa nàmpal sama doom. Sama doom di jooy, kii muy taawam. Ma yor lu fukki dërëm, ma dem jënd ñaari mbuusu meew yu juróom, TikTok laay waxee, def ko ci biir borom xale bi, def ci ndox, yëngal, jox ko mu naan ba biiru xale bi di daw.
Ñu toog 2 fan amuñu lu ñu lekk. Fi ñu dëkkoon mamel, kooku suñu xarit la. Ñu jékki-jékki, ma ne ko tey nga dem doxantu juwaale ba kër diw, bu ñu defaree reer ñu reeraale fa. Barke Seydina Muhammad, ci TikTok laay wax. Am na benn jour boo xamante ne njóor ni laa yoroon, njóor ni, xam ngeen njóor ni léewu tukulóor, ma jël ndox mu tàng def ko ci, wis ci tuuti xorom, lekk mu lekk. Barke Seydina Muhammad, TikTok laay waxe. Man dama galère, moo tax bi ko Yàlla mayee seetaanu ma, teg na ma ci bonne condition. Mais nag man maa jël bukki bi may lekk, ma dugg ko sama biir kër. Ma ne ko may naa la un mois nga dem lune de miel. Mu def caaxaan, ma def dëgg. Maa ko ranger valise am, dara lu màgget topp ko. Dama ko jëndal ay sous-vêtements yu bees, jëndal ko ay caleçon yu bees, defal ko ay chemise am, defal ko ay culotte am, defal ko lépp. Maa ranger lépp ba mu baax, maa ko gunge ba ci otom ba mu duggal, ma tàggatoog moom. Mu dem lune de miel Lac Rose, def fa une semaine, ñibbi si Pikine seen kër, jël otoom ñëw seet sama nga war kër gi. Ma ne koy waxuma loolu, may naa la weer. Mu ne ma yow ndax nit nga, man dinaa toog weer. Ku bëgg a njaboot tamit, góor bu bëgg njaboot, lu mu liggéey njabootam la. Yàlla dëgg rek da bëgg. Mu ne ma yow wér nga, man sama njaboot dina fi nekk, man duma wër sama may toog un mois ma gis sama njaboot. Day ñëw suba, ñëw guddi, ñëw ngoon, ba mu am 3 semaines mu arrêté lune de miel bi. Mu ne day ñëw, mu ay se. Ma ne ko yow un mois laa la may. Mu ne maa bëggul, jëluma un mois doy na. Guddee ak bàmmeelam. Ñu nekk si jàmm ak salaam. Benn jour mu ne maa ngi dem, bu ma wàccee diw dama ko fi indi bu ñëw nuyu se la. Ma ne ko amul benn problème, avec plaisir. Mu wàcc, woowu ma mbokk, woowu ma kenn de ba tey. Mu wàcc, dugal jabaram ci biir oto bi, fekk ma maris mu toog ci digg bi, ma toog nii, jabaram toog nii, ñu sekk ko muy deux góor ñaari galon. Mu ne ko diw, mu ne ko naam. Wax ko ñaari bi, mu ne ko diw, mu ne ko naam. Mu ne ko soxla ma nga may jàpp. Commencement bi moom on était parti sur de très bonne base moom. Ku dee ak bàmmeelam. Mu ne ko diw, mu ne ko soxla ma nga may jàpp, damaa bëgg nga jàppal ma kii Fanjaay mii laa bëgg nga jàppal ma ko. Bugg xooloowu ma la kenn, xoolal Fanjaay, barke Seydina Mohamed, royloowu ma la kenn, royal ma ci Fanjaay, muy sama mag, di sama rak, di sama yaay, di sama mbokk. Luñ la mënti wax bu ko dégg, te loo am looy wax, wax ko kii. Mu yëkki kàddu yu rafet, barke Seydina Mohamed, ne ko ne ma kii muñal na ma, kii ba dara doonul dara la, expliqué wax lu bari, ne ko te lépp tey boo demee tey ba toog fii ba doon tey sama soxna moom la. Mu def nag mu reconnaissant tamit. Bu njëkk bi moom am woon benn problème, bu dëgg Yàlla si bonne base lañ parti yoon. Ma daal di yëkki kàddu, man ko kii munu doon sama wujju, sama rakk lay doon, ndax kii maa ko bëgg, maa ko tànn, damaa bëgg mu téye ma comme ku ñu bokkal ndey ak baay, mais ba maa teye wujju mu jàppale may moom mooy man. Man di nga may gis ni man dama bëgg wujje, te man wujje yi nit ñi def ma nekkuma ci. Ay wujje sànnante taraak, ay wujje dóorante, ay wujje demante sëriñ, man xaw ma loolu. Man wujju bokk laa xam, ñu doon benn kap fooree ambiance, man loolu laa xam. Man ñaari sëy yi ma sëy yëpp dama ko wujj ba mu neex. Waaye yow foog may dégg, waa Pikine nag may dégg, man awma problème boobu. Noonu mu wax wax ju rafet, ma ne ma tontu ko ne ko ci sama rakk la, maa ko bëgg. Moom it xale bu jigéen mu kàddu ko kàddu yu rafet, indi ma ñaari vax yu rafet. Ma toog, ma woo rakku yaayam bi, parce que rakku yaayam bi kooku tamit sama goro la, mais sama xarit la, moo may xelal. Man ko diw di ñëw na fi, indi na ma ñaari vaccin nii nii ñaata. Man boo paree dama nga seeti ji ko, ko war a seeti. Ma ne ko dëgg la. Mu ne ma ne ko léegi nag, mu ne ma xoolal loo ko jënd nga yóbbu. Ma laaj sama jëkkër, mosuma koo laaj na ba mu gàntal ma. Sama jëkkër ji ku dee ak bàmmeelam, mosuma koo laaj ba mu gàntal ma. Ma laaj ko mu jox ma. Ma dem marché Zinc jëndal ko ay tissus yu rafet, def ba mu baax. Ba tey ànduma ak ma Sàmba, ànduma ak ma dem. Man sama sëy mosuma sëy dugg zani pour xëy na loolu mën naa am, loolu sauvé na ma, waaye tamit loolu lor na ma, Parce que man du ma dégg. Man sama jëkkër li mu bëgg ak man li ma bëgg rek laa xam. Man dugaluma sama sëy kenn. Sauvé na ma, mais lor na ma. Ma daal di dem jëndal ko, dem seeti ji ko nag, mu toog ci saalam, tooñ kafoore, ambiance mu neex. May ñibbi, sama jëkkër ne ma bàyyi ma déposé la. Mu ne déedéet, ñun ñooy ànd déposé ko. Ndax jour boobu sama jëkkër ji ay woon ci man, ci moom la ay woon. Ñu dugg ci oto bi, léegi ñu dem ba sama buntu kër, ma wàcc, ñoom ñu continuer ñu ñibbi. Su ma xëyee dama koy woo, mu may woo, ma koy woo, mu may woo. Léegi sama jëkkër ne ma Maris ak Pikine, comme te moom mu ngi nekkal fa, mu ngi liggéey Bambilor, day xaw a góose ci moom torop. Chaque jour mu ñëw ba foofu nar a delluwaat ba Pikine ak yooyu bu fa ayee. Léegi dafa bëgg pour ñu gën a jege Pikine. Ma ne ko amul benn problème. Dem cité Labat Fall, kër Fatoumata Matar Ndiaye, premier étage bu ne muut. Mu jëlal ma fa deux chambres salon, jëlal ma jànk cité Labat Fall, kër Fatoumata Matar Ndiaye. Am naa fa 2 ans, fa la sama sëy tase. Kër ga moom jiguma sama sëy cité Labat Fall la tase, kër Fatoumata Matar Ndiaye. Yàlla dëgg la bëgg. Est-ce que am naa fa 2 ans? Déedéet, am est-ce que am naa fa sax? Yow bu ma yeewoo daf may woo, ma koy woo. Ah, sama sëy fa la tase di kër gi jiguma. Ngeen di ree, daneen tappate live te di abonné, waaye daneen di abonné sama compte bi dama may doole. Daf may woo, xale bu jigéen bi ma koy woo, mu may woo. Donc dañuy wax jëkkëram di ko fekkee et tout. Donc ñu nekk ay complice. Su ma demee Pikine, ci néegam, ci kaw lalam laay tëdd, ñu kafooree ambiance ak yooyu yëpp. Jékki-jékki daal affaire bi daal nii rek la ñëwee. Dama ko woo, jëluma. Ma foog ne dafa jàpp, parce que bu gisoon samay appel daf may woowaat, woowaatuma. Ma woowaat ko, jëluma. Ma tëdd 3 jours di ko woo, duma jël. Ma koy vocal, mu may vu, duma tontu. Affaire bi nag daf ma kaa. Ma woo jëkkëram, jëkkëram ay woon ci man. Ma woo jëkkëram, ne ko waaye ana diw? Mu ne ma diw mu ngi nii. Ma ko waaye diw de 3 fan a ngi nii maa ngi koy woo rek te du jël, te rappelé ma loolu di jikkoom. Xanaa téléphone am dafa yàqu? Mu ne ma déedéet, mu ngi téléphone am. Ma ko ah bon? Mu ne ma waaw. Boobu iPhone 7 plus, mooy iPhone yi nga xamante ne dangay bës fii nii, ngay bës pour mu ubbeeku. 6 plus woon wala 5 plus, iPhone yi ngay bës fii muy ubbeeku nii, ay fàttali ko. Boobu iPhone boobu mooy door a xew, cheroon. Ma ne ko paas ma ko. Mu daal ma ko paas. Ma ne ko waaye doom ndey ci loo ne? Xam nga ma ne dama ëppal 7 plus wala 6 plus daal yooyu la. Ma ne ko doom ndey ci loo ne, mbaa yaa ngi ci jàmm, ça va? Yow maa lay woo jóg ma woo naa la, xanaa gisoo samay appel? Mu ne ma gis naa ko kay, maa la jëlul. Mu ne ma gis naa la, maa la jëlul. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Ma ne ah, nga gis na jëkkëram di ko yuuxu, di dal ci kawam. Dangaa réewu ji wax ci dal ci kawam, wax dëgg Yàlla. Ma daal di coupé. Affaire bi def ma problème. Ma ne yaa problème am na ko fi jaar. Problème bi comme te Labat Fall, cité Labat Fall ak cité Sotiba benn la, ngay jéggi tari rek dugg. Ma ne naa doxantu dem fa. Man damaa ëppal li ma gis nii, bugguma ku ma mere. Man boo ma bëggee rey, nañu miinante nga tongu ma. Boo ma meree rek indi nga problème. Ndo man loolu moom wax leen ko, maax yow ñu miinante nga mere ma, indi nga problème. Man bëgguma ko ma mere. Yow daal ma dem daal, dem yegg. Su ma yeggaan damay dugg ba ci saal bi, saal la ak néeg ci biir. Damay dugg ci saal bi, jubal ci néeg bi. Man daal maa nuyu waa kër gi, tooñanteeg ñoom, di dem rek di dugg ci saal bi nii, ci porte bi. Mu taxaw rek def nii loxoom ci buntu bi nii rek, daal di taxaw def nii, teg loxoom ci buntu bi nii. Ne ma ça va, ci loo ne? Ma ne ko waaye ça va, lii la ne doo def ni sa loxo bi ma dugg. Mu ne ma fan? Ma ne ko fii. Mu ne ma wóorul, loo bëggoon? Barke Mouhamed. Ma ne ko yow lan la li sa problème? Soppeeku gaaw gi pour lan la? Mu ne ma ku nekk na yem këram. Ma ne ko maa dégg. Mu ne ma ku ne na yem këram. Jeeg la nga jeeg nga may jeeg, dangay sëy may sëy.
Allahu akbar. Goro gi ne waaw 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 waaw, mooy dëgg nag, waaw waaw. Ok, daal di génn. Ma mel ni ii bu ñu fàttee def tomb. Ma bouleversé wu carrément. Bi may génn, xaw ma ban koñ laa jaar. Ma ne nag problème am na. Ma ñibbi, waxuma sama jëkkër dara. Man li ma gën a bañ mooy nettali. Man laaj ma sama famille, man booy nettali doo ñëw ci man, booy commencé doo yeggali. Man loolu ñëpp xamee nañ ma ko. Ma def sama kër lu ne nag xalaat naa ko, waaye ma gis ak situation bi ak niñ ko farale ak yooyu rek, ma ne curki jam. Ma muñ ko presque 10 jours. Benn jour ma sama jëkkër ñu woon ci salle bi di waxtaan noonu rek, ma ne ko waa diw, mu ne ma, ma ne ko man jaaxle naa de. Mu ne ma ci lan? Ma expliqué cas bi nu mu demee. Mu ne bu la waxee loolu moo xam problème am la, yow la saa seet toog sa kër, yow it kenn rawu la, nga bëgg duggaate torop, comprendre nga? Ma ne ah, mu demee ni muy wax mais ne ku ma faral, maanaam bu la faalew bu ko faalee wax, mais man di nga ma gis sama xel bi may xalaat, ma ne mais attends, lii nu mu demee nii, kii mooy suñu jëkkër ñu ñaar ñëpp, kii doxalee nii amul lu muy wax lu dul bu buggul nga dugg ko, bu ko dugg, bu buggul wax ak yow bàyyi ko. Ah, moom ñëwul ci yow, yow chaque jour ngay dem ci moom, kii dafa yabaate nii te na, mais man loolu waru bu nekk waxam daal. Waroon na wax ah bon, bu pare ne dinaa ko woo, woo ko, woo ma, war a dem ci moom laaj ko lu xew, war ñoo mën a boole. Man boole laa bëggoon, mais daf ma won ne chacun, maanaam d'après ma ni ma analyser, daf ne ku nekk na resté fi mu nekk daal. Ñeme ñeme lu bon rek yaa yee dama yow tamit dooy duggaate, comprendre nga nu mu defee daal, affaire bi jaaxal ma. Ma toog toog sama toogaay, waaw, woowatuma woowatuma ko nag, wax dëgg Yàlla, woowatuma woowatuma ko, dematuma fa, ñëwul ci man. Mu toog, ñu dem ba ci biir, sama jëkkër fu mu masaan aye, surtout ma weekend, su ayee fii bu yeewoo day dem ci beneen kër gi, parce que ñoo dëkk Labat Fall ak Cité Sotiba, tali bi la, day dox dem fee xool ñoom ni ñu nekkee, ñëwaat ak fu mu mënti aye. Ah, ma toog benn jour mu ay foofu, muy mu tombé weekend, mu yeewu ci man vendredi, war fa ay samedi ak dimanche, war a ñëwaat ci man lundi. Mais bu xëyee samedi bi danaa ñëw ci man, dimanche bi tamit danaa ñëw ci man. Bu mu ay foofu samedi dimanche ñëwul ci man, ñëwul, déglu leen ma, ñëwul ci man. Man xëy na dafa jàppoon rek, amul problème. Man duma gaaw a xalaat, mais nag ak maa mus sa yeewu. Mu ñëw lundi, mu ñëwee lundi ci guddi gi, comme te moom bu wàccee day ñëw ci man, su ñëwee ci man bu guddee di dem xool ñoom, maanaam mardi bi day dem xool ñoom nu ñu nekkee, mu dem lundi bi, dem mardi bi seeti ji leen. Benn trait nekk suñu diggante, xam nga loolu du problème, ndax borom kër war foo fanaanu sa biir sa njaboot, boo xëyee war ngaa dem xool nu ñu fanaanu, xam nga loolu du dara. Léegi mu daal di dem, mu ñëwaat lundi bi, mardi bi mu dem, mu ñëwaat, man def ma ko muy problème. Mercredi ak jeudi mu aywaat foofu, ñëwul ci man. Ma ne ah ah, yëf yaa ngi xaw a doy waar nag, jéng gi bëgg am yéen mu demee ni. Ma ne déedéet, bu ma gaawtu. Maanaam mu commencé nag bu ayee ci man day def ñaari jours yëpp day dem kër gi foofu xool nu ñu nekkee, mais bu ayee foofu du ñëw ci man. Ma gis muy def noonu, mu def ko un mois, ma bàyyi ba ñu tëdd, ma ne ko jógal ñu waxtaan. Mu ne ma damaa sonn, damaa gëmmentu. Ma ne ko dangaa gëmmentu, demee da ngay jóg kaay ma xamal nag am naa fulla gu toll ni góor bu ma bëgg nga yeb ma rek doo ma yeb, te lu ma bëgg a dakkal yi dama koy dakkal, mën naa maye waaye noonu laa mënee nangu. Ma ne ko dangay jóg. Mu ne ma kon nga gaaw ci li ngay wax. Ma ne ko jóg nga toog. Mu jóg toog, ma ne ko lan la, lu xew? Mu ne ma ci daal. Ma ne ko luy problème bi? Mu ne ma ne ko yaa ngi changé. Ma ne ko yaa ngi soppeeku, delluwaatal di nga meloon.
Muy man di kii mu ne ma ne ko jeeg la muy jeeg may jeeg, jabar la may jabar. Mu ne ma ne ko loo dul yóbbu mu sori bu ko commencé. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko yow ngay aye ci man chaque jour nga fay dem, boo ayee foofu doo ñëw fii. Mu ne man du loolu, sama yaay mooy tax ma fay dem nii ak nii. Ma ne ko man mii nekk fii rek ak say doom, sa yaay nga fa, say jigéen nga fa, man kese ak say doom si appartement. Xanaa bu seeti chaque jour di am, man maa war a seet si, ndax kooku au moins say frère koo xamante ne rakku yaay moo ko jur, ñett lañ, ay góor la, ñu ngi ci biir kër gi ak ay sëram ak yaayam, kër famille la. Man mi nekk ci appartement kay, xanaa bu seeti am man nga war di njëkk a seeti chaque jour. Amatul lu muy wax. Ma ne ko xam nga lan la? Mu ne ma, ma ne ko à partir de tey, mu ne ma, ma ne ko la ma la may nangu naa ko. Boo fa ayee, mu ne ma naa, ma ne ko bu fi ñëw soxlawu ma. Mu ne ma, ma ne ko waaye fi boo fi ayee, mu ne ma, ma ne ko sa tànk du bouger mètre wala fu mu ñam neex. Mu ne ma waa baax na, dégg naa, waa baax na, may ma tëdd. Mu daal di tëdd. Wax ji pare naa ci. Bu ayee foofu du ñëw, dina ma woo téléphone parfois, mu jékki-jékki mu dagg loolu yëpp woo téléphone, du ma woo. Su ayee ci man du dem, mais bu ayee ci man ba heure tëdd sax mu nekk ci téléphone ba xale bu jigéen bi. Lu ñor mu wax, dina laaja laaj ba laaj ndax xar yi jox nañ leen ñu lekk. Ma gis na nag jabee la ngi dugg. Ma ne koy damaa bëgg a xam danga maa bëgg a yëpp wala danga maa bëgg a miin wala samay wax nga commencé miin. Mu ne ma ci la. Ma ne ko li ngay def ni pour la. Ma ne ko hé, mu ne ma naam. Ma ne ko fii sama kër la, sama néeg bii. Mu ne ma, ma ne ko maa la permettre nga ko fi woo. Garsa garsa rek a ñëwoon rek, Yàlla dëgg la bëgg de. Ma defatewaat ko moom, mu ne mënuma koo teree woote ndax yaayam fa la ne. Ma ne ko yaa ngi woo pël nag ci guuxum soow. Problème yi démarré, xeexuñu, xuloowuñu, mais distance am. Wax dëgg Yàlla distance am, distance am carrément. Xale bu jigéen bi jur taawam bu jigéen. Xale bu jigéen bi woo mu ne ma am na doom, mais jëkkër ji nee na ma jabar ji am na doom. Man xaw gisuma ci inconvénient. Xale bu jigéen bi woo ma ak jëkkër ji woo ma yëpp benn la, ñoo bokk jëkkër ji. Mu ne ma damay dem hôpital nag, nga ñëw ñu dem. Ma ne ko hôpital kenn wujju du seetu wujjam ca hôpital, lu fa lu ko dal mbaa dal doom ji ñu sotti ma ko, bàyyi ba mu génn. Mu génn, ma jënd sama seet gu ne muut, amul lu ci amul, valeur 75 000, ma yóbbu dem seeti ko. Jour ngénte gi ci suba gi maa nga fa woon, maa séddale laax ya, maa def li ma war te li ma war a def yépp. Ngoon gi jot, Sadio Gajaga sama lawbe bi mën na maa sedd, maa moom plus de 20 ans. Ma ànd ak sama lawbe bi Sadio Gajaga moo ma topp, kenn topp ma, du mbokk du xarit, ndax man ay rumbaay ak mumbaay man bëgguma yëfu defante. Ndeyam di yebbi, ma daal di dem jël sama ndawtal jox sama lawbe, moo ma ndawtalal. Man rek njukkal nañ ma fa mbubb. Ma ñibbisee, c'était la bat faal ak nu tëddi sotti sotti ba benn la talibé nekk seen diggante. Ma ñibbisee, ma xëy, ku góor ki war a ay ci man ñëwul ay si. Mu jël dépense bi, comme de samay doom ñu ngi doon jàngee Notre-Dame du Cap-Vert, mu jël dépense bi jox ko sama doom bi ne ko yóbbu waa joxaale ko sa yaay, ndax ñun be foofu benn la. Ma ne ah, problème bi 2 fan ñëwul, 3 fan ñëwul, 4 fan ñëwul, woote waa di yónnee dépense am. Benn jour mu ñëw, parce que yërëm yu bari ci man la nekk. Mu ñëw, ma ne ko waaye lu xew, waa jàmm diw? Mu ne ma ci lan? Ma ne ko jamono yi yëpp ayewoo, xuloo wuñu, xeexuñu, yaa ngi def lu la neex, lii teel na de te bëgguñu, bëgguma ñu dégg ñu. Mu ne ma kii dafa feebar, sama yaay tànkam bi nii, patati patata, wax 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 wax. Ma xam na ne rek situation baa may échappé. Sama problème nag mooy foofu dama def erreur. Man li ma gis damaa bari sutura, woo ma sama benn bokk, waxuma sama benn bokk dara. Yow daal di doon def ay jour, muy toog ay jour du ay si man, mu toog 6 longs mois aywul ci man. Déedéet, astafurlaa, mu toog 2 mois aywul ci man, mu ñëwaat balaa 6 mois bi mu ñëwaat.
Bu mu ñëwaatee mu def comme si rien n'était, ma ne ma def comme si rien n'était, waxuma ko dara. Parce que boobu man jàpp naa góor gi ma doon sëy du kii, parce que xam naa góor gi ma doon sëyal, xam naa yërmandeem ci man, xam naa fi ñu jaar. Koo xuloolul, xeexaloo moom, werante woog moom, nga jékki-jékki rek wan ko ginnaaw, yaa quelque chose. Mais man mosuma gëm yëfu sëriñ. Ba pare waxuma cee kenn, xam nga loolu moo gën a métti, waxuma cee kenn. Dama daal di toog, mu ñëw di ñëw di ñëw, bu jékki-jékki daal ma gis benn mer gàddu, mer gàddu, xam ngeen mer gàddu. Ma gis mu indi benn mer gàddu, wàcce ko ci otoom, daal di dugg, teg ko ci néeg bi. Bu ñu nekkee ci saal bi, mu ngi ci téléphone am di wax, di xàkkataay, di reetaan. Ma mel ni meuble nag, mais ni meuble dafa bëgg ataaya. Bu ñëwee na fekk ma ataayaal ko, dinaa togg ba mu neex it. Ni ma daan génne ay yërëm tamit, continuer di ko génne ay yërëm, parce que man moom buy xëy, TikTok laa, buy xëy 6 heures du matin laa yeewu. Bu sangoo ba pare, mosul la ubbi armoire am génneel boppam li muy sol. Man maay génne li muy sol, maa koy defaral ndékki. Boobu ñu ngi yoroon table à manger, mooy yu rond yi, yu kaw si yu rond yi, am ñaari ñaari lii yooyu lañ yoroon. Dina dafa bëgg lekk nag, ma tegal ko ndékki. Du génn këram te ndékkiwul, du lekk feneen fu dul këram. Ku dee ak bàmmeelam, ku ñeme dépense. Dama koy génneel ay yërëm, dem ci waañ bi, tàngalal ko ndékkeem, tegal ko ci table bi mu lekk ba suur, door a taal otoom dem. Ma ne ko yoonu jàmm ak salaam. Moo di mer gàddu def ko ci, teg ko ci néeg bi, commencé ay téléphone am ak yëpp. Jékki-jékki ñu tëddi, mu ubbi armoire bi, génne dara, lal ko ci ndax mer gàddu bi, tëdd ci suuf. Ma ne ko yow diw, lu xew ba ngay tëdd ci suuf? Ma ne dafa amee ndigg, mu demoon ci benn sëriñ, sëriñ bi ne ko muy tëdd ci kaw nay tëdd ci suuf. Ma ne waaw, bu la waxee ngay tëdd ci suuf kay, loolu kay jarul ngay jënd mer gàddu, mën na ñëw jël matelas bi ñu wàccee ko. Mu ne ma déedéet, garaaw, waaye ma tëdd fii baax na. Ndekete boobu waaja man déggute naa ko, xaw ma ci dara. May muñ rek, di muñ rek, di muñ, di muñ, di muñ. Jékki-jékki xale bu jigéen bi amaat doom, doom bu jigéen. TikTok laay wax de. Moom xale bu góor bi ki may sëyal néew ma sama jabar am na doom, ay mbokkam woow ñu ma ne ma diw am na doom, sama wujj bi waxuma am naa doom, mais sama doom yi wax nañ ma am na doom. Barke Seydina Muhammad, barke lépp lu ma ci war ak koor gi, Yàlla bu ma Yàlla may ma fanaan, Yàlla naa gën a yées si xeetu Seydina Muhammad. Ma toog ba jour tudd bi, ñu tibb laax ak soow jox ko jarbaatam pour na ma ko indil. Jarbaat bi indil ma ko ba sama kër, ne ma Feuz. Jarbaat bi nag ndeysaan, Feuz rek la may wax, moom la yaayam gaañu, am na jëkkër salu yàggul. Maa demoon naa ci xew bi, wàccee ko ba zéro, yóbbu ko teraanga yu dul jeex, ndax loolu laa warloo ak moom, ndax maa ndeyam ni ñu meloo. Feuz, ça va? Ma ne ko ça va diw, ci loolu yaa ngi ci jàmm? Mu ne ma maa ngi ci jàmm. Mu ne ma am nee ma naa la indi laax bi. Ma ne ko laax? Mu ne ma, ma ne ko fu laax bi jóge? Loolu xew la bay laax. Mu ne ma diw a am doom. Mu def ma tudd diw bi la. Ma ne ko diw tudd diw? Mu ne ma ne ko diw daa am doom. Mu ne ma yëgu ko? Ma ne ko déedéet. Ma ne ko delloo laax bi. Mu ne ma ndax lan? Ma ne ko ku yëgul jurub doom. Mu ne ma, ma ne ko soxlawul laax. Laax bi dafa delluwaat. Man li nga may gis nii nag, damaa ma tudd ma tabaski. Mu ne ma yow tey, ma ne ko, ma ne la diw, mu ne ma ne ko delloo laax bi. Laax bi dafa toog. Fulla moom kaay ma xamal la ne fulla nit ñi dañuy foog damaa pànk pànk, ma ne damaa bari fulla nag, lu ma bëgg a faj dama ko faj. Ma ne ko delloo laax bi, mu delloo laax bi. Ki may sëyal new sama jabar am na doom, jabaram woow ma ne ma am naa doom, sama goro woow ma ne ma sa wujju am na doom, sama njëkk woow ñu ma am naa doom, sa wujju am na doom. Ki may sëyal sax mënoon na ma ko war a waxuma ko. Waaye léegi foo loolu laax boobu ma koy doyee, laax ba daal di dellu. Ma toog nag, Kaay ma xamal leen rek, man gën benn góor mosuma teg stress àdduna. Waaye nag man di ma dajale dafa bari, am na yu bari dama koo tëb parce que TikTok la ñu nekk te damaa jur ak moom ñetti doom laa am ak moom, ñetti doom, ñetti doom laa am ak moom. Moo tax damay bàyyi xel samay doom. Ñu tudd pare delloo laax boobu moom ba tey dama ma lu tax nga delloo si laax bi, dewuma ko ni mu far Yàlla toogaale seen kër. Dégg ngeen ma wala déggu leen ma? Toogaale foofu benn yoon. Bu xëyee sama doom buy jàngi Notre-Dame du Cap-Vert, mu jox ko dépense bi mu indi. Bu facture ndox jotee ma jox ko, sama doom bu ñëwee ma jox ko facture bi mu fay. Daf ma ko 6 longs mois, 6 mois, 6 mois mu délaissé ma, ñëwu fa, seetsewul xale yi ñaar ñi ma yor, lijjantiwu ko, xoolu samay doom, mu mel ni ku ñu dëddaleeg man. Mu ne tata pause, ma dem sawi ñëw demal. Affaire bu yéeme, ma toog ba benn jour sama mag bu jigéen, yaay ñoom Moussa, Moussa bi ma doon wax sànq, yaayam daal di ñëw Dakar jame. Mu ñëwee Dakar, ñoom fu ñu ñëw rek ci man la ñuy ñëw. Mu ñëwoon Wakaam, doomam moo fi doon sëy. Mu woo ma ne ma mu ngi ñëw kër ga foofu, mu ngi ñëw fekk ma foofu. Ma ne ko waaw, mu ñëw. Mu daal di ñëw laaj ma ana Matar, oh laaj ma ana diw. Ma daal di ko expliquer, expliquer ko lépp. Mu ne ma lan loolu mënul nekk. Ma ne ko ah kay. Mu jël comme te yor na numéro, mu jël téléphone, mu daal di ko woo. Bi mu ko woowee mu ne ko waa Jami noo def, am respect nag, Jami noo def, ça va, yaa ngi ci jàmm. Sama mag moom mën naa tudd turam. Jami noo def, ça va, yaa ngi ci jàmm. Mu ne ko waa ça va, maa ngi ci jàmm. Mu ne ko dama laa soxla woon. Mu ne ko ah, mu ne ko foo nekk? Mu ne ko maa ngi fii sa kër si Fanjaay. Mu ne ko maa ngi ñëw. Maa mën a muñ rek, man damaa mën a dajale. Mu ne ko maa ngi ñëw. Même pas 15 minutes mu yegsi. Mu daal di toog. Jami ne ko yow ah lu xew? Ah damaa ñëw kat Fanjaay di ma wax te li may wax ni kat comprendre ma ci dara, moo tax ma lay laaj. Mel ni loolu la doon xaar. Déglu ma bu baax. Mu ne ko ça tombe bien. Xam nga bi Jami waxee ba pare da ko ne ça tombe bien. Jami ne ko ah, mu ne ko seede laa doon wut, Fanjaay may naa ko baatam. Jami ne ko du ma seede, sama mag ne ko du ma seede, matuma seede, ndax du maa la mayoon, sama maama la mayoon te mu ngi ikkataaf bi di dund te deewut. Dama la woo di la laaj ngay wax waxu may baat, fekkewu ma, yëguma, tinuma. Boo amee looy wax dama ci sama maam nga wax ko. Jour boobu jeudi la, jeudi mel ni rek maanaam benn lampe, maanaam benn tàkk-tàkk bu ñu waroon xaar pour mu exploser. Déglu ma bu baax. Jeudi boobu mu waxaa sama mag bi, mu xëy vendredi dem seet sama maam. Mu dem fekk sama maam dafa julli ji jumaa ndax day jiite. Sama maam ñibbisi fekk ko fa rek. Sama maam da ko bëgg la ndax dafa yaru dal, buy wax doo ko dégg. Sama maam nuy ko dalal ko, ubbi buntam ne ko yegsi, mu yegsi. Sama maam ne ko naka Fanjaay, nu mu def, mbaa mu ngi góorgóorlu ak yow? Mu ne ko moom ma fi indi woon. Sama maam ne ah, sama maam ma nettal de, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Sama maam ne bi mu ne moom ma fi indi woon, mu ne du jaam ndax sam bi ma dalee sëy, sama maam ma ñu koy ñëw ne ko moom fi indi woon. C'était la première fois, 13 ans de mariage, c'était la première fois mu ñëw fa pour kalaame ma ko. Sama maam loolu la jàpp ne ko def naa lu rëy. Mu ne ko dama ñëwoon pour may ko baatam. Sama maam ne ko may baat? Waaw. Sama maam ne ko diw lu xew, lu mu def, mbaa jàmm? Déglu ma bu baax. Mu nekk bu dee sëy sëyal na ma, mais dama koo bëggoon waaye de bëggatuma.
Sama maam na ko rekk, dégg ngeen bu baax li ma leen di wax. Mu ne ko dañu doon sëy, wax dëgg Yàlla sëyal na ma, maa ko bëggoon, man maa bëggatul. Waaw, ko bëggoon ba bëggatul lu ci nit mënati. Sama maam ne ko dama lay ñaan, dama lay ñaan rek combaan ngir Yàlla, dama la koy ñaan te Yàlla tax. Baat bi nga wax delloowaat ko, damaa bëgg nga dem nga waxtaan ak sa xel ak sa xalaat, amaana am nga lu la metti bu goma ko wax. Mu ne ko def ma dara, jaru may dem di waxtaan ak sama xel ak sama xalaat. Billaahi wallaahi wa taala, TikTok laa waxee, man maa bëggoon, maa bëggatul. Sama maam ne ko rek, mu ne ko waa baax na. Mu ne ko yaa ko may baat? Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye ñun de man ñun Haalpulaar, mu ne maa, mu ne ko même boo ko mayee baat, mu ne maa, mu ne ko 3 weer yi, mu ne maa, mu ne ko sa kër lay nekk ba iddam mot. Mu ne sama maam loolu amul benn problème. Boobu mu ngi ma luwee kër Fatoumata Matar Ndiaye, appartement bii gën a mag ca kaw, fa laa dëkkoon, xuru naar. Mu daal di dem, déglu leen ma bu baax, jël sawul ay bagaasam, deful dara, mu daal di dem. Sama maam woo ma téléphone ne ma kii du Matar bi ma mayoon jabar, du diw bi ma mayoon jabar, fii nga xam ne du siggi xool nit, lan la lu xew, wax ma. Ma expliqué sama maam délaissé bi ak lépp, ne ko dara dara xewul. Mu ne ma kii lii du neen, jógal. Ma ne ko amatuma force fu ma jógee, dama jóg fu ma jógee, fu ma jógee, fu ma jëm, am dara fu ma jóg. Pour vous dire, écoutez bien, sama idée bu muy jeex maa ngi dalee koor, ci koor la tombé ñuy ndogu. Jo bi sama idée di jeex, sama rakk bu jigéen suñu caatu kër njabu mu ngi feebaroon, ñëwoon di faju, nekk ci man. Man saa yu xëyee nag ci idda bi, saa yu xëyee joxe dépense. Jour bi idda bi jeexee, góor ku ne góor baax na sa baay a tax, te sa baay sax am na sa ndey lu mu lay nettali ci moom, boo moytul nga suur ko. Ku ne góor baax na sa baay a tax, te sa baay sax am na sa ndey lu mu lay nettali ci moom, boo moytu nga suur ko. Barke Seydina Muhammad. Ci weeru koor, jour bi idda bi jeexee, jour boobu la ma woo téléphone, ñu ngi toog di ndogu. Alors na nga def, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko ça va, maa ngi ci jàmm. Mu ne ma appartement bi ma nekk résilier na contrat bi, 3 fan laa am pour ma génn ci kër gi, wala bu fekkee mën naa fay kër gi ma toog ko. De toute façon moom mu ngi fay ñëw. Barke Seydina Muhammad, gis bi ma waxee lii, dama doon ndogu, damaa teg sama ndogu, mel ni àdduna lañ ma yan. Foofu nag laa bouleversé wu, sama àdduna yàqu. Affaire bi mel ni ci man comme léeboon ak lippoon. Comprendre tuma affaire bi nu mu demee, mënumaa comprendre. Foofu nag la ma misère duggee. Ma toog ne góor gii ki ma fi ma jaar ak kii, ma yor ay doomam, te ay doomam laa yor, mu mën maa altal, mu mën maanaam affaire bi mel ci ma comme léeboon ak lippoon. Même bu ñu tasee sax, mënoon na mën a bàyyi ci appartement bi, wala mu woo ma sax ne ma mënutuma koo fay. Mais dafa dem dafa résilier compte, maanaam moom il avait tout calculé, résilier contrat bi, ma dese 3 jours pour ma génn ci kër gi. Mu woo ma heure ndoog, wax ma ko, wax ma ko ba pare nag jubal ñëw pour jël sa ay bagaasam. Sama rakk bi woo ko njabu na ko mata bu def nii, li ñaaw na de, li metti na. Mu ne ko dina njabu baax na, lépp luy bagaasam mu jël yóbbu. Ne ma 3 fan nga am, bu la neexee nga dem nga waxtaanaa borom kër nga rek ko contrat sa tur, nga toog ba ilaa bu 3 jours jotee nga jox borom kër gi caabi. Allahu akbar. C'était 2019, le 19 janvier 2019. Dinaa dund ba tey duma fàtte loolu.
Léegi coolu mooy man fu ma jëm. 3 jours laa dese, maa ngi yor ay xale.